Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Bay Cheikh Ahmada Tijaani jikkoom jaatax ak melokaanam, billaay mu raw dina ko way man werakaan. Bay Cheikh Ahmada Tijaani jikkoom jaatax baay ak melokaan wa, xam naa ni mu raw dina ko way man werakaan. Bay Cheikh Ahmada Tijaani lewet na doom mu sekk moori amoon fu lam lool, woyof na tollu dis na gann am salaam. Ba Cheikh Ahmada Tijaani torox lu gaa tax ba ku ñëw ci moom billaahi ni day ziyaar si boo watul jaawale kook ña koy ziyaar. Bàyyi soxna nogoy ubul buntam ba ku ñëw ñu naan ko toogal te xaar, ñu ubbi seet ko fekk moom mu toog di xaar. Ba Cheikh Ahmada Tijaani ku dis ko aajo loo fa fekk yaa ko moom, soxlas mi ndi fi amu ci xaj mbaate seen. Ba Cheikh Ahmada Tijaani ku dis ko aajo loo fa fekk yaa ko moom, soxlas mi ndi fi jaral na ko warub wataam. Ba Cheikh Ahmada Tijaani ci alxuraan la jiitoo képp kum lerool di daw ca lef garaw ca kum ko jàngandool. Ba Cheikh Ahmada Tijaani naa yam ko fii taxaw te dem ba del siwaat. Baay Cheikh waxaat ci moom ay sifaat yu ngeen digam.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokku téléspectateur u Thiénaba TV. Waaye ñu ngi jiital ci nuyoo bi le xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ak lépp lu mu jaboote ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo kilifa diine yi nekk ci réew mi yëpp di ko teg ci loxoom, waaye wàcc ci njabootam, nuyu Serigne Cheikhou Amadou Seck, imaamu ratib bu Thiénaba, ak imaam yi mu bokkal grande mosquée bu Thiénaba ak mosquée yi nga xamee ni ñoo nekk ci bitib Thiénaba, ñoom ñëpp ñu leen di nuyu. Nuyu Serigne Alsane Niane Seck, chef de village ak chef de quartier yi mu àndal ci liggéey bi. Nuyu monsieur le maire, di nuyu monsieur Ndiak Sarr, le sous-préfet bu Thiénaba, moom moo ñuy jàllaleel nuyoo bi ba ci son excellence le président Macky Sall. Di nuyu mbokku téléspectateur Thiénaba TV, waaye di wàcc di nuyu ki nga xam ni mooy xalifa Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, muy Serigne Mouhamadou Seck ak njabootu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Mbokku téléspectateur u Thiénaba TV, bu ngeen déggee noonu Mouhamed Bachir yëkkatee, di ngeen xam ni bis bu màgg moom la ñu dëgmal, muy bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, septième xalif de Maam Ahmadou Ndack Seck. Baye Cheikh mi nga xam ni moom moo fi nekkoon, macha Allah, liggéey liggéey boo xam ni liggéey bu am solo. Njabootam ci njiitul Serigne Mouhamadou Seck, ànd ko ak ay rakkam Serigne Gora Seck ak Serigne Baye Ndiaga Seck ak Serigne Baye Talla Seck ak Soxna Nogay ak ay rakkam, ñoom ñëpp macha Allah àndandoo nañ jël ndigal ci xalif général Baye Serigne Abdourahim Seck, war a defal bis bu màgg Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Loolu moo tax njaboot gi toog ci ndigal Serigne Mouhamadou Seck. Serigne Gora Seck mu ngi toog ci jataay bi, moom moo ko jiite, waaye ànd na ak Serigne Adama Seck mu Baye Talla Xaar ak njaboot gi ñoom ñëpp. Bu ñu duggee ci biir woote bi, macha Allah, présentation bi dina gën a yaatu. Ci loolu nag dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamee ni moom mooy Serigne Adama Seck, mu fàttali ñu ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamee ni moom mooy borom jamono.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñi ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyoo fii ci kër Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck al Khalifa. Di jiital ci nuyoo bi Baye Serigne Abdourahim, xalif général, di ko ñaanal Yàlla yokk wéram ak Yàlla gën a guddal fanam. Waaye di nuyu it xalifa Baye Cheikh Ahmad Tidiane, muy Serigne Modou Seck mi nga xam ni moo nekk ci kër gi.
Te Sëriñ Góora wuutu ko ci jotaay bi, toogal ko. Di nuyu Alaaji Taala ak Baye Njaga ñi ñu ko bokkal ñëpp, soxna Nogay ak rakkam yépp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu Alaaji Moussa Ndiame mi nga xam ni moo ñu dalal, Pape Abdoulaye Mboup ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Ku nekk xam na ni bésu Baye Cheikh Ahmed Tidiane la ñuy waajal. Kañ la? Le 26 juin, incha Allah, ci 2021 bi. Di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm. Baye Cheikh Ahmed Tidiane, bésam jullit ñëpp a ko bokk, ndax nit la koo xamante ni amul woon frontière ci benn tariqa. Ñi mu dëkkal bokk ci yeneen tariqa ñoo gën a mën a seede Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Kon nit la koo xamante ni ku ñëpp bokk la. Jëmm la woon joo xam ni baayam mooy Maam Ibra Penda, borom taar ba, borom xam-xam ba, borom bayre ba ak daraja ja. Kuy maamam? Maam Amari Ndaak Seck mi nga xam ni moo sañ ci dëkk bii di Thiénaba. Kon loolu rek doy na ci présenté ci moom. Moom it mu ñëwaat li arab di wax ni: laysal fata man yaqulu kaana abi, innamal fata man yaqulu ha ana za. Nit nekkul koo xamante ni dangaa war a toog rek naan sama papa moo def nangam, moo def nangam, moo def nangam. War ngaa góorgóorlu ba ni man tamit lii maa ko def. Looloo tax Baye Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon jëmm joo xamante ni dafa jëloon àddunaam teg ko ci ginnaaw, dem gëstu ji xam-xam ba Yàlla def ci moom alxuraan ju mat sëkk. Alxuraan jooju Yàlla defoon ci moom nag, bi ko Yàlla delloosee ci dëkku maamam bi, teg ko ci seesu maamam bi, mu nekk xalif général, jullit ñëpp jariñoo nañ ko, ndax fu mu mës a toog alxuraan lay waxee. Discours bi mu njëkk a def bi mu toogee ci xilaafa gi, bésu aljuma la, dafa wax ni: wa shawirhum fil amr. Daan ni aaya boobu rek laa leen di jox, mooy lépp lu mën a tee ñëw ak lu mën a doon rek, nañu ciy diisoo, nañu ciy waxtaan. Kon kooku tàllaloon na loxoom jullit ñëpp, waaye Yàlla def ak dëppoo, nit ñi bëggal ko seen bopp ba kenn ku ci ne da ngay defee ni moo la gën a bëgg Baye Cheikh Ahmad Tidiane. Alxuraan jooju mu ubbee woon xilaafaam, moom lay doxe ba ñëpp di ko woowee Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck, borom alxuraanu karim. Kilifa diine, sànq ci bëccëg maa ngi koy wax, ma ni kilifa diine yi nga xamante ni sax bokkut ak moom, bokkut ak ñoom benn dëkk, dañ ko nawoon, te liñ ko nawee woon mooy alxuraan. Mu siggal Thiénaba, siggal tariqa Thiénaba, siggal taalibe yi, siggal njaboot gi ci alxuraan, alxuraanul karim ni mu ko daan génnee ba yéem ci doom aadama yu baree baree bari. Kooku la ñuy waajal bésu ñaan. Kon defe naa defal ko bésu ñaan yomb na trop. Thiénaba gi nag mu nekk fi nekkin woo xamante ni dafa jig ñëpp, ndax bi muy ñëw Thiénaba, daaray alxuraan yi yu néew la woon. Bu ñu ko bàyyi woon xel tuuti la ci daara yi, waaye Yàlla dalay fekk si ci may gi nga xamante ni may na la ko, ba li nga dëkkal ak li la wër lépp da ciy ànd ci may googu. Loolu feeñ na, daara yi mujj di dolliku, di dolliku, at mu ne yeneen i daara di sosu, mu dem a dem ba daara yi neexatu la lim fii ci Thiénaba. Ñi daan mokkal alxuraan tamit néew, lim bu néew la daan doon ci Thiénaba. Mais ci biir xilaafaam da ngay gis ni menn at rek, boo xoolee daara yi féete Thiénaba, da nga ci wàññi 100 nit ak nangam yoo xamante ni ci ay góor ak ay jigéen, ñëpp mokkal nañ alxuraan. Kon loolu jagle la ci moom. Ñaareel bi ci des mooy ormaam. Moom Baye Cheikh Ahmad Tidiane dafa matale woon. Bi mu toogee ci xilaafa gi, jamono yi muy door a toog, am na kenn ci njaboot gi koo xam ne xaal da koo jàpp, mu jóg taxaw ni: Baye Cheikh Ahmad Tidiane, dama bëgg mu may ma wird salaatul fatiha. Keroog ñu baree ko seede lii may wax. Dafa jël kàddu wax ni: man sama baay moo ma jur, tudde ma Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Keroog bi ma tuddee Cheikh ba jamonoy tey jii, samay mag di dund, mësumaa jox kenn wirdu salaatul fatiha. Te xaqiqatan Cheikh Seydi Ahmad Tidiane laa gis mu jox ma ijaaza itlaq ci tariqa Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Kon kooku nekkoon na koo xamante mënoon na koo joxe, mais orma ay magam nekk moo waraloon nangu la jox kenn. Fu nekk nit laaje na ko, bu ko nit laajee rek mu ni ko: demal jàngi lii, demal jàngi lii, demal jàngi lii. Ndekete orma ba lay dundal digganteem ak ay magam. Ba ni mu toogee ci xilaafa gi, ci la ko kooku laaj wird, mu ni ko: may ma ba bis sangam dinaa la may wird. Ndekete orma boobu la doon jàngale. Kon moom ku matale woon ci orma la. Beneen bi ci des mooy ndimbalam ak jaam ñi. Baye Cheikh Ahmad Tidiane nekkoon koo xamante ni foo ko mësaan a fekk, kuñ ni yaay xalifa Maam Amari Ndaak, amatoo jot, da ngay xat, nit ñi dañ lay soxla guddi ak bëccëg. Waaye saa soo ñëwee ci buntu këram nga koy fekk mu toog.
Añam bu paree mu ni indi leen ko ci bunt bi, reer bu paree mu ni indi leen ko ci bunt bi. Ba njaboot gi dañoo dajaloo ñëw waxtaan ak moom, ni ko: "Baye Cheikh, dañoo bëggoon ngay fatu ci biir, su la ku la war a gis ñëwee, buñ xoolee xam ni ku la war a gis la, ñu indi ko mu agsi, ndax jamono wóoratul." Mu ni leen: "Ku war a xittali jaamu Yàlla yi waroo jafe, looloo tax may toog fii ci bunt bi." Kooka nag ndimbal loola, fu nekk nit amee na fa jafe-jafe, moo xam ci kaw tali la, moo xam ci xat-xat la, moo tax jamonoy poos la, sa xel du dem ci kenn ak tariqa boo mën a bokk, boo bokkee ci diggal leen bii rek, ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane la sa xel di dem. Te boo mësaana ñëw ci moom, ñett a ngi nii, moom loolu lay wax, danaan: su dee soxla bi nga indi poos a koy faj, du yàgg, damay làmb poos bi faj ko. Su fekkente ni téléphone a koy faj, léegi laay jël sama téléphone bi, fu ma toll ligne a ngi ci, damay woote. Su fekkee ñaar yooyu du ko faj, jóg a koy faj, oto yaa ngi nii, ma ni chauffeur bi taalal, ñu ànd ñu dem lijjanti ko. Loolu nag ñun seede nañ ko. Kooku mooy jëmm joo xamante ni dundam ak jëmmam ak biiram ak biteem da koo séddale jaami Yàlla yi. Ba Yàlla jël ko nag, mu dem tëdd fële di noppalu. Kooku nag la njaboot gi war a daje bis bi mu génne woon àdduna dellu si, ñu war koo ñaanal. Yonent bi nee na woon: "Iza maata al insaan inqataa amaluhu illa min salaasin: sadaqatin jaariya, aw ilmun yuntafau bihi, aw waladun saalih yaduhu lahu." Yonent bi nee na doomu aadama bu génnee àdduna, ñett jëfam yépp ay dog ba mu des ñett. Ñett ya mooy lan? Sarax boo xamante ni da koo defoon ci àdduna muy continuer, lu mel ni garab goo jëmbat, wala xam-xam boo génne woon, te moom xam-xamam ñëpp a ngi ciy jariñu ba tey jii. Alxuraan, njaboot gi dañ koy wayantu ba sëtam yu ndaw yi da ngay dégg ñuy wayantu ci alxuraan, ci lu mu daan jàngale, ci toog rek di ko ilqa, nit ñi di ko dégg, di ko mokkal. Baneen bi ci des mooy ay xam-xamu baatin yu mu daan joxe ci rajo. Ku def istigfaar 1947 wër na àdduna. Am na benn soxna ca Ndar la dëkk, damaa dem seeti ko, mu ni ma: "Sëñ Aada, gàmmu daaw bi ma ñëwee ci wàcc téere ba, damaa dégg xalifa bi Baye Cheikh Ahmad Tidiane joxe dogu istigfaar 1947, defe naa noonu la. Mu ni booba ba ma ñibbisee laa ko tàmbali ca guddi ga, ba tey jii amul guddi goo xam ne mës naa koo jëlal." Te da ci daan wax naan: "Yursili sama aleykum midraara", ku bëgg wërsëg def ko, "wa yumditkum bi amwaalin", ku bëgg doom def ko, wa bi ku bëgg alal def ko, "wa baniina", ku bëgg doom def ko, "wa yaj'al lakum jannatin", ku bëgg aljana ëllëg dee ko def, "wa yaj'al lakum anhaaran", ku bëgg di féeyu ca géej ya aljana déegi kawsara dee ko def. Kon kooku xam-xamu zahir joxe na ko, joxe na it xam-xamu baatin. Moo tax ma ni jëmmam da koo séddale woon. Ñim bokkal ñëpp xam nañ ni tariqa bii mu ne, xilaafa gi ba mu rotee ci maam Momar Talla, jaar ci sëñ Ibrahima, Baye Alpha Mamadou, Baye Serigne Mouhamadou Seck, Baye Serigne Ousseynou Khoudia, Baye Serigne Ousseynou Xaar, ba ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla dafa yëkkati turam wërale ko àdduna. Picc yi sax dañ koy sabee ndax jëmm ji, ndax wax ji, ndax yaatu gi. Ku mës a xewle ci njaboot gi, wéradeem du ko fekke, taam du ko fekke, dara du ko fekke, day dem yëkkati alalam def ci. Te lii may wax, ñi koy seetaan ñépp seede nañ ko. Noonu la wëre nag xulafaa yi, muy xalifa yi, kenn ku ci nekk jóg na ak tànkam dem seeti la, jël téléphone am woo la, ni la: "Dama bëgg diine ji nekk benn, tariqa yi nekk benn, ñuy déggoo, di yëkkateendoo, di tërandoo." Kooku nag la njaboot gi wooteel. Ñetteel ba mooy wala doom ju baax joo xamante ni dala fee mujj, mu di la ñaanal Yàlla. Njaboot gi mu bàyyi nag ñoo jàpp bis booba ngir ñaanal ko Yàlla. Ku mel noonu nag neex naa ñaanal, ndax jiital na aw yiwam ca barzaxam. Kon loo ci defaat rek, li bàyyi seenu xaar daan wax, balu tengs la booy dóor ci miil, day dal ci miir bi, dellusiwaat ci yow. Kon ñaan nga dina àgg ca moom, waaye dina faj sa aajo tamit. Ñu ciy woo jullit ñëpp, di ci woo góor ak jigéen, mboolem tariqa yi bàyyiwuñu kenn, mboolem gouvernement bi bàyyiwuñu kenn, même ñi nekk ci opposition bi bàyyiwuñu kenn. Lii lépp nag njaboot gi ñoo koy woote ci turu seen xalifa Serigne Mouhamadou Seck, di doomu Baye Cheikh Ahmad Tidiane, waaye sëñ góor a toogal ko fi. Kon kàddu yi lañ doon yëkkati ci Baye Cheikh Ahmad Tidiane, di ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Baye Cheikh Ahmad Tidiane, bésam nit ñi dinañ sawar ci ñëw, ndax Yàlla mooy tàggat jëmmi doomu aadama yi, tàggat seeni cër. Bi muy faatu, jamono jooju mbas moo amoon, ñu bari kenn ku ne di daw sa morom, kenn nanguwut a jóg. Waaye keroog bi ñu ko tàggee la ñëpp fàtte mbas moomu, ñëpp mbooloo mi fi daje woon, xoola leen indi.
Xol yooyu nag mooy indiwaat nit ñi, incha Allah. Yàlla nañ ci Yàlla yóbboo ak jàmm. Luñ ci ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla def ci tawfiq. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf Sëriñ Adama Seck, macha Allah. Kon dégg ngeen ko ci fàttali gi ñu fàttali Baye Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xamee ni mu ngi fi nekkoon ci xilaafa gi 2008 ba Yàlla def 2020 mu génn àdduna, muy 12 at yoo xam ni 12 at yoo xam ni teraanga rek la, waaye 12 at yoo xam ni ndimbal rek la, waaye 12 at yoo xam ni damay wax ni dafa rénover Thiénaba. Kon mu nekk kilifa goo xam ni njabootam ñoom ñoo daje war koo ñaanal. Njaboot nag bu ñu ko waxee mooy njabootu deret ak njabootu leer, ndax Baye Cheikh Tidiane, képp koo xam ni jullit la, ci njabootam la bokk. Loolu moo tax Sëriñ Mouhamadou daal di jël Sëriñ Gora, Sëriñ Gora teg ko ci jataay bi mu teewal ko fi. Sëriñ Gora moom nag moom moo war a yëkkati kàddu, yëkkati woote jëmale ko ci kilifa yi, waaye jëmale ko ci njaboot gi nga xam ni macha Allah ñun ñëpp ñoo bokk Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ñu déglu Sëriñ Gora Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane mu yëkkati kàddu gi.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hasbuna allahu wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu. Gannaaw ba ñuy sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Ba Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér ak tawféex ak xéewal ak sutura, bàyyi ko ci xilaafa gi ba sa kanam a kanam a kanam. Ñoo ngi ji fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ni mi ngi jóge ci suñ kilifa Sëñ Mouhamadou Seck, moom mi nga xam ni tey jii moo fi toogal Baye Cheikh Ahmed Tidiane, nekk suñ mag, di suñ kilifa, di kilifa gu baax, macha Allah. Ñu koy ñaanal Yàlla, yen bi nga xam ne Yàlla yen na ko ko, Yàlla na ko Yàlla taawul bu baax a baax, ba mébét ak yéene yi nga xam ni Baye Cheikh amoon na ko, Yàlla jàppale ko si ba mu mottali ko si barkeb Alquranul Karim. Di nuyu suñ mag Soxna Nogoy Seck, di ko ñaanal moom it, moom mooy taawu Baye Cheikh bu jigéen. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko ziar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu sama yeneen rakk yi fi toog, Soxna Ndey Ami mi ngi toog, mi ngi nii toog. Ñoo ngi nuyu Soxna Fat Seck, di nuyu Baye Ndiaga Seck sama rakk. Maa ngi nuyu Baye Talla, di nuyu suñu yaay Soxna Nooy ak yaay da Boy. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom it Yàlla bàyyi leen fi ba si kanam. Di nuyu sëñ Aada bu baax. Li Olof Njaay di wax naan maanaam lépp mat na, yow da ngaa matale lépp, sëñ Aada. Wax ji dafa mënta ñàkk rek, waaye mënoon naa bañ a yëkkati kàddu sax, ndax li ñu waroon a wax yëpp wax nga ko. Waaw, li ñu waroon a wax yëpp wax nga ko. Maanaam man li ma naroon a wax ak li ñi fi nekk ñëpp li ñu naroon a wax yëpp wax nga ko. Ñu ngi lay sant nag ci kàddu yi. Kàddu yi rafet na lool, macha Allahu, rafet na te tegginewu na. Li arab di wax naan afdalul kalaami maa xalla wa dalla, lépp am na solo. Yàlla na Yàlla yàggal sa taxawaay. Bis bii nag bis la boo xam ni ñu ngi siy woo ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah rek, ñu ngi la siy woo. Rawatina nag waa Thiénaba, di si woo Sëriñ Mouhamadou Roqe Seck ak njabootu Maam Madika Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo. Ñoo ngi woo Sëriñ Ibra Seck, njabootu Maam Ibra Penda, ñoom ñëpp ñu ngi leen siy woo. Di si woo Sëriñ Jibi Seck, njabootu Sëriñ Ibrahima, di woo Pape Seck mot Sëriñ Pape Seck Motada, ñu koy woo si bis bi. Ñoo ngi woo Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane mu Baye Modou Seck ak Sëriñ As, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo si bis bi. Ñoo ngi woo Sëriñ Ibrahima Seck mu Baye Alpha, di ko woo si bis bi. Di woo Sëriñ Pape Seck Motada, waa Kajoor, ñoom ñëpp ñoo ngi leen si woo. Ñoo ngi woo Sëriñ As tamit. Ñu ngi woo tamit Sëriñ Abdou mu Baye Mori Seck, di woo Sëriñ Maam Ali Seck mu Baye Ousseynou Xaar, di woo Sëriñ Talla Seck mu Baye Abdou Aziz. Ñoo ngi woo waa Mbour tamit, ka ko jiite di Sëriñ Maam Talla Seck mu Baye Ousmane, ñu ngi koy woo si bis bi. Bis bi daal, képp koo xam ne fàtte nañ ko rek, woo nañ la, ndax mënuñoo lim ñëpp. Ñi ngi sant nag Sëriñ Omar si di ko woo si bis bi. Bis bi nag bésam la, ñu ngi ko si woo, di si woo Sëriñ Abdou Ñing, di si woo waa Thiénaba Horizon, di leen si woo, ki ko jiite di Sëriñ sama jarbaat Khalifa Ndiaye. Di woo association yi nga xam ne ñoo nekk Thiénaba ak ñoom ak kii ak groupement yi ñëpp, ñu ngi leen si woo. Di woo waa Pastef, Ak waa association Fass Jam, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo. Ñu ngi woo ñëpp daal, képp koo xam ne daal yaa ngi wax asadu an laa ilaaha illallah rek, ñu ngi lay woo. Ñoo ngi woo borom xaas nag, kooku nag mooy borom bis bi, Serigne Souleymane Seck. Serigne Souleymane Seck moom, woo bi ñu koy woo, woowu spécial la, ndax moom dafa bokk si njabootu Baye Cheikh Ahmada Tidiane. Bis bii nag bisam la, ñu ngi ko si woo. Xam naa ne yëg na ko sax, waaye ñu ngi ko si woo si bis bi, ndax biñ programme bis bi si moom lañ njëkk a dem yëgal ko, xamal ko ne ko nag bis bi sa bis la. Ñu ngi ko siy woo, di ko ñaanal, di ko tàgge tamit mbokk moomu nga xam ni magam la, Serigne Madika Seck, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljana te oyofal suuf si kawam. Ñoo ngi woo waa Thiénaba Gossas yëpp, waa kër Baye Saade yi ñoo ngi leen di woo. Ki nga xam ne moo nekkoon jëwriñu Baye Cheikh muy Serigne Gossane Fall, ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Cheikh moo doon wax du lakum ñaar waxa du laka ñaar xabi raa ina ñaar laa ni raaxiboona ñaar baqa raaxoona ñaar musa xalfaka ñaar yulli siqaayata ñaar babba at xaasu ñaar rasin ndenda ñaar mini hudan ñaar baxdikum ñaar tubahin ñaar bayna hima ñaar sima. Jërëjëf.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Gora Seck, macha Allah ci woote bi. Xam naa Serigne Gora bu ni woon maa ngi woo njabootu maam Ahmadou Ndak yem ci, ñëpp dañuy dugg. Kon woote bi mu ngi jëkkee ci Baye Serigne Abdourahim Seck, xalif généralu Thiénaba, wàcc ci njaboot gi ñoom ñëpp, njabootu maam Momar Talla Seck, wàcc ci njabootu maam Madické, waaye wàcc ci njabootu maam Ibra Penda Seck, macha Allah. Kon képp koo xam ne tamit grande famille la bu nekk ci biir Thiénaba, Serigne Gora Seck ci ndigalu Serigne Mouhamadou Seck mu ngi lay woo ci bis boobu di bis Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Fàttewuñu waa Cissé, ñu ngi leen di woo, di jël woote bi teg ko ci loxo Alaaji Talla Cissé ak njabootu waa Cissé yëpp. Fàttewuñu waa Thiarène, teg ko ci loxol Baye Khalifa Sarr, mu àggaleel ñu ba Mirina Sarr, macha Allah, ñu leen di woo ñoom ñëpp. Waaye ñu ngi woo tamit waa Mbuubeen. Mbuubeen nag am ci wàllu woo xam ni Pape Abdoulaye Mbuub dina ci ñëw. Woo waa Ñange, muy waa kër maam Bamba Ñang, ñoom tamit Pape Abdoulaye dina ci ñëw. Waaye woo njabootu maam Daour Diop, kooku tamit Pape Abdoulaye dina ci ñëwaat, macha Allah, gën a yaatal. Kon képp koo xam ne yaa ngi dëkk Thiénaba, muy waa Ndia, di waa Mirina, di waa Ndonga Yéen, di waa Ñange, di waa Payeen, di waa Taaleen, ñu ngi lay woo. Waaye fàttewuñu, ndax ku am néeg baay di nga am néeg ndey. Bu ñu nee Baye Cheikh Ahmed Tidiane, dinañ wax ni maam Mamour Gueye. Kon njabootu maam Mamour Gueye muy waa Sancu Diop, ñu ngi leen di woo. Njabootu Tafsir maam Mor Gueye, teg ko ci loxol El Hadj Pape Mor Gueye, ñu ngi leen di woo. Di woo képp koo xam ne rek, macha Allah, Thiénaba lay nooyee wala mu nekk ci bitib Thiénaba te soppoon Baye Cheikh Ahmed Tidiane, ñu ngi lay woo ci bisu alxuraan bi, ndax Baye Cheikh Ahmed Tidiane borom alxuraan la. Ci loolu nag du ñu yaatal, ndax ku wax góor di nga wax jigéen. Soxna yi ñu ngi ci biir jataay bi, moom la ñuy jox kàddu gi rek, bu ko defee mu yëkkati woote bi jëmale ko ci soxna yi. Bu paree ñu jox soxna Nogay mu mottali woote bi, ñu doog a ñëw nag ci Pape Abdoulaye Mboup.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant. Maa ngi nuyu Baye Abdourahim Seck, yàlla na Yàlla guddal fan mu ànd ak wér ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla guddal fanam ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi nuyu sëñ Modou Rokhaya, di nuyu sëñ Alsaan Ñaan, maanaam ñi ngànk diine ji ñëpp daal, maa ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, di leen ziyaare. Bala maa wax dara, maa ngi gërëm yaa Ayda Boy, di ko sant, di ko ñaanal wér ak wér la mu yàgg ñoo jiite ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak ñi ko bokk, ñi ci ginnaawam ñëpp. Man mii ci laa bokk ci ñaan googu. Waaye nag bala maa ñaanal sama bopp, naa ñaanal yaa Ayda, yàlla na ko Yàlla defal wér ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàgg ñoo jiite, ndax dara ñaawul. Waaw, léegi nag woote bi moom, ku ne xam na ni Baye Cheikh ku ko jàppal bis, soo wootee nit ñi dinañ ñëw, soo wootewul it nit ñi dinañ ñëw. Waaye comme dafa am ñuñ ko bokkal, il faut nga woo leen. Ñiñ ko bokkal nag mooy njabootu Amary Ndack, ndax Amary Ndack moom ñëpp la jaboote. Mboolem ku ci am ku bokk ci Amary Ndack rek yaa ngi ci woote bi. Ndax tey boo tuddee kër gi di nga tëb gi, tëb gi, tëb gi. Yéen waa Thiénaba Seck daal, man soxna Nooy Seck maa leen di woo ci bisu Baye Cheikh bi. Na ngeen ñëw ñu jàpp ci ba mu baax. Waaw, Baye Cheikh moom defe naa neex naa wooteel. Baye Cheikh ku neex a wooteel la. Waaw, maa ngi leen di woo man mii maa ci kàddu nag soxna Nogoy ak i rakkam. Waaw, soxna Nogoy mi nga xam ne fekkewul dara lu ñaaw. Waaw, ci kàddoom ak i rakkam moom laay jiital nii ba pare. Man moom dama leen di gunge nii rek, waaye ñoom ñoo yor lépp.
Waaw, soxna Nogoy nag mooy njiit, njiit lu man njiit nag, macha Allah, yal na ko Yàlla musal ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di woo jigéen ñi, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Waaw, gisuma awma nag ci Sénégal, ci àdduna lu ëpp bis bi. Yéen defe naa su ma ko waxee sax di ngeen ko war a xam, di ngeen ko war a gëm. Awma benn bis bu ëpp bis bi. Kon nag yàlla nañ ko fekki te tal ko, Yàlla bu kenn manqué ci daraje Muhammad. Jigéen ñi bu kenn bis bi da ngay xaar bis ba, bu kenn xaar bis ba, bu ñu ñëwee suba la ñëw leen, ñun xajoon nañ ñëpp. Bu ñu ñëwee suba la ñëw leen, kenn ku ne loo war a def nga def ko. Baye Cheikh daana xëy benn bis mu dem ca ñetti programme wala ñeent, lu wér, ñetti programme wala ñeent. Waaw, dafa fonkoon yëfi nit, dafa fonkoon yëfi doomu aadama, mës ta sàggane kenn, mës ta sobental kenn, ak ku mën a doon fonk na sa mbir. Moo tax ma defee ni ku ñu fonk le lii, yow am na lu Yàlla namm ci yow. Da daan dem di dem di dem ba nga xam ne ñun sax ñun dañuy nëbb ay ab demam. Yenn saa yi danaan bëre di jox wool ma Cheikh Gueye, nga ne ko yow mën la wool ma ko rek di saboté la daal pour bañ nga yebbal ko ak coonoom. Baye Cheikh du sonn ci ndimbalu nit, du sonn ci leen. Boo wax hôpital, am na benn bis ñu ànd hôpital, mu dugg ci otoom, docteur yëpp wër ko. Baye Cheikh di génn ba yàgg mun ma may ma tuuti, may ma tuuti. Mu leer ma ni li muy joxe la xam ne man mënatuma koo àttan. Bi mu génnee, bi ñu egsee ci kër gi, man ko ah waa Baye Cheikh yow mii moom tey jii, mun ma du pour man de, pour yéen la. Man sama wàll wéy na, waaye lépp lu ma def nit ci teraanga wala ma def ko ci njekk rek yéen a tax, waaye man sama wàll wéy na. Te su ma neexoon fii laay toog ci buntu kër gi, lu ma am lekk, lu ma amul bàyyi, ndax sama wàll wéy na. Yu mel noonu yu bari dañu ko daan nëbbu ci lu muy jëflanteeg nit ci wàllu alal, ndax xam nga rek moom jigéen ñi moom, waaw, lu bari dañu ko daan nëbbu. Waaye Baye Cheikh da daan nit ku mën a ñëw, yow mii ci kër gi di nga jàpp ni kii mbubam dafa oyof, waaye moom di jàpp ni kii mbubam dafa oyof. Gunge dama ko daan tere lu bari ci ñenn ñi, sama diggante ak Yàlla laay wax de, ci ñenn ñi. Ba benn bis ma nooy toogal, ma toog mun ma gunge bii nga may tere di ma ci yërëm, di bañ ma fakkasalu daanu ak yooyu. Ma wax la nag tey lan mooy njëriñu gunge. Man ko lan la Baye Cheikh? Mun ma gis nga gunge dafa baax. Ma ne ko ah, mun ma waaw, ndax gunge bàkkaar yi mën a far, ma wax la ko tey ndax sa xel dal nga am jàmm. Ma ne ko waaw, mun ma gis nga boo dee gunge gan ba ca buntu kër ga, wala mu jóg tax mu tax laa jóg rek nga di ko gunge. Ma ne ko waaw, mun ma gis nga fasu taxaw fële di seben, dina la tis te doo ko yëg. Ñi dëkkandoo yi nga dëkkal mën naa am àq yu sew ruuj yoo xamante ne yow doo ko gis, moom du ko gis. Ma ne ko waaw, mun ma gunge bii may gunge mooy dindi loolu. Ma féex nag am jàmm, ndax su daan génn ñun ñëppay kii, ndax tànk yi kii da yenn saay mu fakka salo, yenn saay mu kii. Looloo taxul ñaar ay Baye Cheikh sa gunge bi nanga ma naa, mu ne ma nag tey yow toogal, ma toog mu leeral ma lii muy njariñ ci man ba nëgëni si. Waaw, képp ku toog ci moom lu mu gàtt gàtt, loo gàtt gàtt xel ni nga jële ci moom njariñ. Baye Cheikh daal ñu ngi koy ñaanal àjjana firdawsi, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, te dëkkal ko fa ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk. Voilà, ñun de jàquñu, tiituñu, jaaxlewuñu, te noonu ñu mel noonu la Thiénaba gépp mel, ndax lim liggéey liggéeyu ko ñun rek, Thiénaba gépp la ko liggéeyal, Sénégal gépp la ko liggéeyal. Koo dégg boo nee Baye Cheikh rek lam ciy teg sa xol day seddu guy. Waaw, ñoo ngi ñaan daal. Waaw, Baye Cheikh lépp lu mu bëggoon ci njaboot gi fi mu ne Yàlla nangu na ko. Benn lañ, benn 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 lañ yéenente jàmm ak salaam nag. Njaboot gi amul nii amul laa, ñun ñëpp benn bopp lañ. Sëñ Modou Seck mu Baye Cheikh mooy suñu xalifa, mooy suñu xalifa te mat na ko nag, macha Allah, mat na ko, ndax moom wax na ci làmmiñam nee na Baye Cheikh bi mujjee wax ak moom ci njaboot gi ak bi mu gaañoo matu 10 fan. Kon nga xam Baye Cheikh loolu ko ñoroon la. Waaye billaahi wallaahi taalaahi nañu mel nii fi mu ne nii moo dàq fuuf nañ mel bu njëkk. Waaw, macha Allah, dañoo yéeneente jàmm, dañoo bëggante, amuñu benn problème, te yàlla na yàgg te sax ci daraje Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, amuñu benn problème. Rek ñoo ngi ñaanal yaay da booy sëñ Jàmme, yéen ñii yal na leen Yàlla seexlu. Kontaan nañ ci yéen Njàmme. Pape Cheikh lam la jële woon dugal la ci njaboot gi, réccuwu ci dara. Wallaahi bu dee mi ngi ñuy gis réccuwu ci dara, ndax yow amoo jeexi jaaxa, amoo far, amoo làqu, te fa nga ko waroon a amee sax dafa weesu, ndax fa lu bari di duggee ci kër gi, ah nga waroon a féete fenn. Man de gisuma ko, man Wallaahi taalaa gisuma ko te damay layoo sama ndijoor bi. Ku direct nga te looloo taxoon Pape Cheikh xool la ba dugal la ci biir kër gi. Kenn gënalu la sa morom, dëgg rek, dëgg nag rusoo ko wax kenn ci li ma xam ci yow. Moo tax Yàlla la Yàlla jàppale nga yàgg ànd xale yi, macha Allah, jiite leen te dara du ñaaw. Géey man foo manti ne ba amoon 10 fan gisuma laa, sama xel dal na ndax xam naa la ba pare. Man xam naa la ba pare, xam naa la ba pare, waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Seydina Muhammad, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal Baye Cheikh Tidiane fa mu tëdd, Yàlla na ay leeram yokku. Di nuyu ñépp nag ñi toog fii, si jiital ci nuyoo bi sama nijaay Abdourahim Seck, maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di sant Yàlla bu baax, di ñaan sëñ Njàmme sama nijaay. Booy xool maa ci joo gis rek gàtt xel la, mais ñépp a ci yemoon. Maanaam booy xool danga naan ndawalu guddi la, ku da làmbu daj rek dangay defe ni yaa ci ëpple. Wante sama nijaay amul woon góor, amul woon jigéen, amul mag, amul ndaw, ñépp la joxoon seen cër. Ñuy sant di ñaan fa mu nekk, Yàlla na Yàlla yokk leeram yi bu baax, di ko ñaanal lépp lu mu bëggoon ci Alxuraan, Yàlla na ko Yàlla fay ci bisam bii. Bisam bii nag ku ko fay borom doo ko seetaan, ndax sëndam luwul woon kenn. Waaye nag ma bëgg a yaatal ci sunu moroom yu jigéen yi ci dëkk bi, ndaxte dañoo waroon su sama tànk yi mettiwul, man ak Nogay dañuy dem ku nekk ci sa kër ci sunu nawle yi waxante ak ñoom, ñu xam ne bis bi ñun ñëpp ñoo ko bokk te Baye Cheikh seetaanul woon kenn. Kon damay commencé ci mbuubeen, képp kuy jigéen ñoo ngi lay woo. Damay wàcc ngembe di woo ñëpp, képp kuy jigéen. Sama kàddu gi ku ko dégg rek na mel ni damaa ñëw ba sa néeg, ndax xam na ni samay tànk neexul, mënumaa topp kër yi. Man ak soxna Nogay ne loolu lan xalaatoon, waaye mënta ne. Léegi buñ jógee mbuubeen, ngembe ñoo ngi leen di woo, soxna jeeg ñag ñoom muy conganeen ñoo ngi leen di woo, ñoo ngi woo waa taaleen, ñoo ngi woo waa sanci Jóob ga nga xamante ni bii Baye Cheikh foofu mooy néeg yaayam. Bañ nañ ko ba bi muy bëgg a dem damaa formé benn mbootaay boo xam ni xolam sedd, xolam sedd ci lool, muy mbootaayu Jóob Sey ak Sala Sey. Jóob Sey moo meññ sama maam Mor Gueye, Sala Sey moo meññ yaayu Baye Cheikh. Ma dajal sët yooyu nag ñu mat 100 nit, ñu formé ko benn mbootaay. Maa ngi woo mbootaay googu, buñ xëyee buñ jekki ba ngoon rek ñuy sañ say ñëw, nanu ñëw ci liggéey bi, nanu teel a ñëw ci liggéey bi. Maa ngi woo waa sanc, maa ngi woo waa Paaleen, maa ngi woo waa Mirina, maa ngi woo waa Ngembe, maa ngi woo Ciise Ngeyeen, bàyyiwuma leen, Caareen, Paaleen, ba ci quartier Njóobeen bii bàyyiwuma kenn, ba ca jàmm gën. Képp ku dégg sama kàddu rek na nga xam ne mooy kàddu soxna Nogay, te ku nu daan wuy ji nag bëgg nañ nga wuy si nu. Maa ngi sant di ñaan, di ñaan yal na Yàlla defal nu jàmm nag, musal nu ci ndog nag, seddal lépp. Waaw, maa ngi sant bu baax, maa ngi ñaan.
Barakaatuhu. Maa ngi nuyu mbokk jullit yépp, maa ngi nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw, di sant ñëpp ñi ne ci salle bi ñëpp. Maa ngi leen di nuyu, mënuma lim ndax su ma limee damay jum, waaye maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ak sama rakk yu jigéen yi toog fii, waroon nañoo jël parole waaye mënuñu koo jël ndax man ñoom tamit maa ngi leen di ñaanal bu baax, ndax ñoom lu ma bëgg rek bëgg nañ ko, lu ma bëggul bëgguñu. Ndey Fatou Gueye mi ci sama wet tamit gis nga ko, moom it nii rek la mel ci man. Waaw, côté bu ma nekk rek ma nga fa, lu ma bëgg bëgg na, lu ma bëggul moom it bëgg ko. Waaw, di nuyu sama yaay yi ci biir kër gi, soxna Nooy, soxna Ayda Boy, soxna Ana Seck, moom tamit ñu ngi koy woo ci bés bi, bésam la, ñu ngi ko ci woo, di ko woo seen waa, ànd ak seen waa koñ bi yépp, boole leen ko. Moom daal ñu ngi ko teg ci loxoom rek. Waaw, ak sama jeeg yi ci sama wet, soxna Mariam Ñaan, soxna Ami Yàdd, soxna Mbayang. Waaw, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci bés bi. Waaw, ak sëñ Modou Seck muy suñu xalifa, mooy xalifa Ba Cheikh Ahmad Tidiane. Waaw, ndax moom mooy góor moo tax di nuyu ñu toog ci salle bi yëpp. Léegi nag mooy bésu Baye Cheikh moom du mën a tuuti, du mën a tuuti, incha allahu rabbi bés bi day rëy. Li ñuy wax kay mooy Yàlla nañu Yàlla lafal cet, may ñu gudd fan ak wér ak tal ak fekke. Yàlla nañu Yàlla lafal cet daal laay ñaan. Waaw, dara dara bañ a dox suñu diggante ak lii di bëgg a ñëw. Baye Cheikh nag ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na dëkk àjjana. Wax dëgg Yàlla, wax ci moom dina metti lool ci man, wante il faut que dinaa wax, ndax Baye Cheikh dafa sori ci suñu xol, dafa sax ci sama xol, ci xolu ñëpp sax laay wax, amul ko ko bañ. Maa ngi sant, maa ngi gërëm, di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñun la ñuy liggéeyal. Sama xol sedd na, maa ngi sant bu baax, yal na Yàlla kontaan, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwan. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu jël suñu rek sof ko ci ñi nu jiitu. Gannaaw ba ñu nuyoo xalifa bi nga xam ni keroog ban ko laajee ndigal, la mu ñu wax mooy jox naa leen ndigal, waaye yëg leen ni bis bi du bisu kenn, suñu bis la, sama bis la, ndax sama diggante ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ci ndigalam la ñuy woote fa tabarakallah fii ci résidence am bi Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Waaye damay faral di wax ni nag ba ñu ne yéen ñëpp fa tabarakallah jatu leen, fekk na soccat moom téye na ca digg la. Loolu mooy lan? Mooy Pape Abdoulaye Mboup mii di wax yéen nabiyen yi, bis bi seen bis la, yéen la fi toogal, kon yéen lay wooteel. Waaye nag balaa ñuy dugg foofu, Mbaye Babacar Kane mi nga xam ni moo yore fii mouvement Gëm sa bopp, nekkal fi Bougane Gueye Dany, macha Allah, njaboot gi bàyyiwuñ la, ndax Baye Cheikh Ahmed Tidiane xam nañ sa diggante ak moom. Waaye comme ni ma ko waxee, Moussa Ndongo bu Pastef fa tabarakallah, ndax Baye Cheikh moo toll woon noonu. Waaye tabarakallah, ñu wax ni nag bis bi, Moussa wax na ko, dañ ko jagleel ñetti famille yi nga xamante ne si ku nekk xam na ni bu ñu ko tuddee Baye Cheikh de amoon na ñëpp, waaye amoon na ñooñu ci jëflante woon ak ñoom jëflante bu rafet bu ñëpp teg seen bët. Waa kër maam ma Jimbi Aminata ak waa kër maam Góor Aminata, yaakaar naa billet Màkka yi mujj a jot, defe naa foofu la mujj a jëm. Kon loolu doy na sëkk. Ñooñ ci invité d'honneur yi lañ bokk. Sëriñ bi fa tabarakallahu, sëriñ Modou woon na ñëpp ak njaboot gi. Waaye ku xam Baye Cheikh Ahmed Tidiane, xam ko digganteem ak waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Niang, Baye Bakary xalifa ba yëg na ni bis bi bisama. Kon waa kër Ndiaga Sarr ak lu maam Bamba jaboote, sëriñ bi woon na leen bis ba seen bis la. Waaye fa tabarakallah, Canaba Xabaan nga xam ni fu Musaa na jot, Baye Cheikh jël jëmam ju tedd ja jaar nii ci yoonu Tasiro demal présider ko boppam. Kon xalifa ba sëriñ Maodo Diop ak lépp loo xam ne aju na ci waa Njóobeen, rawatina sunu bàjjan Aji Awa Diop mi nekk fii ci dëkk bi ak waa Njóobeen, sëriñ Modou ak njabootu Baye Cheikh ñi ngi leen di woo ci bis bu tedd bi. Mais mbokk yi nag, daayira yi, dama koy waxaat, sëriñ Adama Seck mi ngi nii toog, toogal fi fa tabarakallah boppam, waaye toogal fi ki nga xam ni Yàllaa leen rang mission, muy sëriñ a Seck borom digal. Foofu dañ fi ñëwaat. Kon ñoom ñi nga xam ni ñoom la Yàlla sédd daayira yi, kon ñi ngi woo daayira Zikrullahi bu Canaba fa tabarakallah, daayira soppe sëriñ Ada bu bàyyi sëriñ Talla Xaar mii doon wax léegi fa tabarakallah, waaye daayira Zikrullah bu Alxaaji Talla Silla ak ñi ne ko bokkal, bis bi seen bis la, ndax bisu Baye Cheikh la. Daayira Xadaratu Ilahiya bu Imaamul Mahdi yu baax, ñoom it kenn fàttewu leen, Baye Cheikh ñëpp a ko bokk. Waaye ahbaabu Cheikhu Tidiane yi, Alpha Cissé ak ñin ko bokkal, bis bi seen bis la. Daayira Ibnul Muhayyab fa tabarakallah, ñoom Baye Zal Mbeng ak ñi ko bokkal ba ci Alpha Dia, bis bi seen bis la, ndax Baye Cheikh la ñu wooteel. Les associations ASC yi fa tabarakallah, groupement yi day bàyyiwunu kenn, bisu Baye Cheikh daal bi seen bis la. Waaye famille yi, ku ci mel nag famille waa kër maam Maajooju Mbuub, Pape Maajooja yàgg lu maam Maajooji jaboote fa tabarakallah, Baye Cheikh doy na sëkk ñu ni jël na teraanga muy biye Makka dugal ko kër maam Maajooju Mbuub, loolu doy na sëkk. Waaye doonoon kenn bëggoon Alaaji Ibrahima Mbuub, nga xam ni foofa la daan waxtaane, waaye nag ca daara ja mu féete woon ak Alxaaji Ousseynou Mbuub ca Mbos. Kon doy na sëkk, yéen a moom bis bi fa tabarakallah. Pape Maajooja woote baa ngi noonu. Waa kër Tafsir Maam Mor Gueye, yéen de kenn du leen wooteel, yéenay wooteel seen bopp, ndax yéen a ko moom. Pape Mor Gueye fa tabarakallah mi ngi wax ñëpp nañu waaj, ndax bis bi bisam la. Waa ndonga yéen wàcce kenn gu maam Tuutaan Sekk, ñi ngi woo ñëpp. Xalifa bi di Baye Ibra Penda Seck, macha Allah, ñi ngi leen di woo ci bis bi. Jaar ko nag ci imam Ndiaga Seck mi nga xam ni ci comité d'organisation bi la bokk, waaye jël livre bu rëy ci bisu guddi ci juddu ba Baye Cheikh ba ci jaar-jaaram, def les réalisations du Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon yow it jël nañ nuyoo bi teg ko sa loxo, nga jàllale ko ci waa Cekkeen fa tabarakallah. Waaye nag waa Mbengeen dañ leen di berelaat woote, muy waa kër Baye Daam Mbeng, Alaaji Góora Mbeng, waaye Njugo Mbeng mi nga xam ni ku ne xamoon na ko ci wetu Baye Cheikh ak Serigne Mamor Mbeng, ñoom tamit fa tabarakallah ñi ngi leen di woo. Mbokk yi, kenn du fàtte waa are bii, macha Allah, soxna Jàll Jàllo mi nga xam ni fu mu toll mi ngi balee ko fomp, bëggul sax garabu Baye Cheikh gi tilim. Kon ñi ngi lay woo. Waaye ak Jakarta man yi, waa Kalando yi, Alsane Diop, ñoom yéen ñi nga xam ne am ngeen bis bu wàllu rëy ci bis bi, ñi ngi leen di woo. Association des chanteurs religieux de Thiénaba, nga xam ne nag bis bi seen bis la. Damay wax ni yéen tàggkat yonent amoon ngeen xorom lool, waaye Baye Cheikh dolli waat na leen xorom. Kon Souley Gueye mooy président bi, duma lim kenn. Bis ba daal na ngeen xam ni suba gi ba mu ba ngoon tudd Yàlla, tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Baye Cheikh de safoo woon nañu, waaye fa tabarakallah faale woon nañu. Kon defe naa ni bis bi daal, képp koo xamante ni si yaa ngi Thiénaba wala yaa ngi ñuy dégg te xam ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane jëflante woon nag yow te jëflante nag yow, bis bi ñu ngi lay woo, góor, jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi ñaan Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Ku ñëw fa tabarakallah, Yàlla na la barkeem topp abadan ci barke Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jël suñu nuyoo comme ni ko ñëpp defee rek, di ko teg ci loxoom suñu maam alxalif Baye Abdourahim Seck, Di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér. Di jël nuyoo bi di ko teg ci mboolem ñi nga xamante ni ñi ngi seetaan, ñu ngi ñuy seetaan à travers Thiénaba TV, moo xam ci réseau bi, moo xam aussi ci internet bi. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo toog ci salle bi, suñu kilifa yi, di leen ñaanal jàmm, di ñaan bis bi nga xamante ni ñu ngi koy organiser, Yàlla jàppale ñu, ñu àgg ci ak jàmm ba bépp réussite boo xam ne ñu ngi ko ci séentu ñu am ko ci à 100%. Maa ngi teew fii en tant que membre bi collectif bi ñuy tuddee Ndawi Thiénaba, ñi nga xamante ni sa Pape Saga Diop moo nekk ca bopp ba, mu nekk président commission scientifique bi, ànd ak Cheikh Tidiane Gueye, président commission organisation. Ñu nekk en collaboration avec comité d'organisation bu gàmm bi nga xamante ni mooy gàmm Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di am le 26 juillet incha Allah fii ci Thiénaba. Comme niñ ko waxee rek, ñu am benn wàll boo xamante ni wàll bu am solo la boo xam dañ ko fay féete, lu jëm ci mbirum organisation bi. Te xam naa ne bu ñu waxee événement yu mel nii, nañ ci soxla ndaw ñi, ndax ndaw ñi tey ñoo la mën a tey yëkkatil wala organiser la ba li nga xamante ni yaa ngi koy organiser mu mucc ayib. Donc foofu la ñuy woowee suñu moroomu jeunes yi nga xamante ni ñoo nekk ci Thiénaba, waaye ñoo nekk ci commune Thiénaba. Jàpp naa ni tey jeune boo xamante ni tey yaakaar naa ne amoon nga tey lu la métti wala dara, yaa ngi nekkoon ci jafe-jafe, sa xel du def dara dul dem ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck. Te ku ci nekk am nga exemple boo xamante ni tey mën nga koo wane ci benn taxaw wala benn féete boo xamante ni féete na la ko ci jafe-jafe wala problème wala fenn foo xam ne tolloon nga fa soxla kenn koo xam teg na la loxo. Di woo ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoom ñooy étudiant, surtout ñi nga xamante ni tey jàpp naa ne fii képp koo xam ne daan nga fi nekk di def bac, am na ay taxawaay yu am solo yoo xamante ne Baye Cheikh daan na ko def ci centre yi nga xamante ne mooy nekk centre Thiénaba. Noonu la ko daan defee ci ñi nga xam ne ñoo daan def BFEM, waaye teewul tamit ñi nga xamante ni defuñu woon BFEM, defuñu woon bac, noonu la daan jàppe ci seen am njàng, ci jàppale li nga xam ne mooy lycée bi ak CEM bi nga xam ne moo nekk au niveau de Thiénaba. Donc ñooñu nga xamante ni tey nag ñoom loolu daan defal, tey am nañ benn loo xamante ne war nañ koo mën a def ci bis bi nga xamante ni moom la ñu organisé. Moo tax tey ndawi Thiénaba taxaw nekk en collaboration avec le comité d'organisation bu gàmmu Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ngir fas yéene leen jàppale ci gépp domaine boo xamante ne tey mën nañ leen faa féete. Premier acte bi ñu ngi ko war a posé le 20 incha Allah, dimanche prochain, dimanche le 20 incha Allah, ñu war a def benn set setal bu mag fii ci nga xamante ne fi la ñuy amalee bis bi, ci kër Baye Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne mooy résidence bi nekk ci district bi incha Allah. Ñu ci woo ndaw yi nga xamante ne ñooy ndawi Thiénaba yëpp à travers Thiénaba TV. Ñu ngi woo ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi yewoo Thiénaba waaye yaa ngi yewoo ci commune Thiénaba, mën a teew ci bis boobu, ñu ngi la ci woo incha Allah. Muy premier acte boo xamante ni ndawi Thiénaba ñu ngi koy posé incha Allah jëm ci bis ba. Beneen acte bi nga xamante ne on l'a prévu de poser ci bis bi mooy li nga xam ne mooy bu ñu àggee ba ci bis ba, te ay taxawaay yoo xamante ne bëgg nañ koo taxaw, muy taxawaay yu am solo jëm ci mbiru organisation bi, mbiru communication bi aussi tamit dinañ ci taxaw ñun ndawi Thiénaba ba fexee wane lépp loo xamante ne tey gis nañ ne archive la, wala lépp loo xamante ne tey jaar jaar la, wala def la loo xamante ne réalisation la ci Baye Cheikh Ahmed Tidiane def na ko ci journée bi. Parce que journée yu am yu mel nii, li tax muy am solo mooy dafa war a nekk loo xamante ne journée d'enseignement surtout la war a doon, parce que baax na ki nga xamante ne mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck ñu ñëw xam nga yendu, mais ñu jànge ci moom li nga xamante ne tey def na ko, li nga xam def na ko tey ci ak dundam yëpp, réalisation am yëpp, képp kuy dem mu mën koo yóbbaale, ñu mën koo def peut-être ci ay fiches wala ay flyers wala dara nga mën koo yóbbaale. Donc loolu daal moo nekkoon suñu teewaay ci journée bi, di ci woo ndawi Thiénaba yëpp, di wax ne incha Allahu pare nañ pour ànd ci ak le comité d'organisation ba li nga xamante ni ñu ngi koy organiser incha Allah mu nekk loo xam ne lu mucc ayib la. Xam naa ne sax dañuy dafa lu munta ñàkk rek, mais bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane moom damaa jàpp ne jërul def annonce, ndax képp koo xam ne dégg nga ko rek, féete woon na la fenn foo xamante ni yow force da ngay jug dem, lépp loo mën a nekk da nga koy bàyyi nga jug dem ci. Donc côté boobu la ñuy taxawee incha Allahu rabbi, ànd ci ak ndaw yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Thiénaba, ñu ànd ci incha Allahu rabbi ñëw bis bi mën a mucc ayib. Ñu ngi jégalu ñëpp, di nuyu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñi ànd ak ñun boobu ba léegi. Dégg ngeen soxna Ndeye Fatou Gueye di jarbaat ci Baye Cheikh. Macha Allah, ku ko déglu dina xam ni moom ku jege woon góor gi la, waaye ku amoon relation bu jege yontoo ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ñuy ñaan rek di wax amin ci ñaan yi mu ñaan. Bi mu daaneelee, dégg ngeen soxna Nogay Mbaye Seck, macha Allah, moom tamit yëkkati nay àddu rek. Bi mu waxee sax mënut a sori sax ci kàddu gi ndax xol bu tooy, waaye ñuy wax rek ñaan yi Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon soxna Nogay nee na mu ngi woo ñëpp, képp koo xam ne jàkkaarloo na ak moom te dëkk Thiénaba, mu ngi lay woo, macha Allah, ci bis bi nga xam ni mooy bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Ginnaawam Pape Abdoulaye Mboup dolli woote bi, yaatal ko, jëmee ko ci daayira yi, jëmee ko ci groupe WhatsApp yi, waaye jëmee ko ci ñi nga xamee ni ñoom ñoo nekkoon ndaw yi Baye Cheikh Ahmed Tidiane, muy la jeunesse de Thiénaba. Mu nekk lu am am solo. Alaaji Alpha Diop, macha Allah, bu sopp nabi, moom toogaayam bi toogaayam bu am solo la, ndax benn toog na fi, toogal fi waajuram El Hadj Diop sopp nabi. Ñëpp xam nañ taxawaay yi mu taxawoon Ci wetu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Kon ñëw na teewal ko ci biir njabootu Baye Cheikh, waaye teew na tamit yëkkati kàddu, yëkkatil jeunesse bi nga xamee ni mooy jeunesse su Thiénaba, ci organisation boo xam ne ñoom takku nañ ko, war koo ànd ak comité d'organisation bi. Kon liñ ciy fàttali rek mooy dimanche, jeunesse boobu ñoom woote nañ set setal boo xam ne set setal bu yaatu la, muy dimanche le 20 juin 2021, ñu war koo def fii ci buntu kër gi bu 9h jotee. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ñëw rek ñu jàpp ci, ñu woote, ñu setal buntu dëkk bi. Waaye bu ñu demee ba ca àllarba ja, ki nga xam ni moom mooy soxna Dial Diallo ak ñi mu ko àndal, muy waa arrêt bi ak soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci dix bi, ñoom tamit ñoom nee nañ dañuy woote seen woote spécial boo xam ni tamit dañuy set setal pour waajal li nga xamee ni moom mooy bis bi. Baye Cheikh Ahmed Tidiane nag, wooteel ko yomb na. Damay wax ni képp koo xam ni mas ngaa séq ak Baye Cheikh Ahmed Tidiane teraanga, muy ca biir Makka ya, muy ca poste de travail ya, muy ca transfert ya, ndax damay wax ni Baye Cheikh, doomu Thiénaba yi nekkoon ci àll bi yëpp, Baye Cheikh fexe na ba ñu ñibbisi ci biir dëkk bi. Bu ñu dee ay jàngalekat, ñibbisi nañ, waaye bu ñu dee ay liggéeykat yoo xam ne liggéeykat yu état lañ ak lu ñu mën fànn bu ñu mën di liggéey, Baye Cheikh fexe na ba ñu jege seen njaboot. Waaye képp koo xam ne mas naa jaaxle ci wàllu hôpital, Baye Cheikh def na intervention ci yow. Képp koo xam ne mas naa jaaxle sax bëtam xong, Baye Cheikh jóg na ànd ak yow. Ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di boole ab woote, woo leen ci bis bi nga xam ne mooy bisu Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Waa maternité bii nga xam ne ñoo ay dëkkandoo lañ, muy soxna Leena ak ñi mu àndal, fàttewuñu leen. Waaye fàttewuñu tamit le commandant de la gendarmerie, muy monsieur Ibrahima Faye, ak gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii te nekk ay dëkkandoo, ñu ngi leen di woo. Waaye ñu ngi woo waa Kër Maysa, di woo tamit waa Kër Ibra Ñaan ak Kër Mamour, di woo waa Touba gi. Bu ñu nee Baye Cheikh Ahmed Tidiane nag, du ñu fàtte daara yi nga xamee ni ay daara yi alxuraan lañ te jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Kon ñoom bu ñu xëyee ci bis ba, ñoom ñëpp sëriñ daara yëpp ñu ngi leen di woo ñu àndandoo ak seen ndongo daara, ñu ñëw fii, macha Allah, ñu jàng alxuraan, yéene ko ki nga xamee ni mooy Baye Cheikh, waaye yéene ko mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di liggéeyal diine. Kon woote boobu ñu ngi koy teg ci oustaz Dame Khoule mi nga xam ni moom moo jiite daara yi ak sëriñ daara yi nga xamee ni ñoo nekk ci biir Thiénaba wala ñu nekk ci biti Thiénaba te di ko dégg. Kon bis baa ngi noonu, macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon programme bi nii lay tëddee ca bis ba. Bu ñu xëyee dinañ jàng alxuraanul karim, waaye bu ñu demee ba 11h jàpp 14h dinañ dalal gan ñi. Bu ñu demee ba 14h30 ñu def bernde yi, julli. 16h30, 17h ci la ñuy def animation, 17h pile cérémonie bi commencé. Ñu bëgg rek bu ñu demee ba 20h ñu daal di ñaanalante, muy ñaan gu mujj gi. Kon noonu lañ bëggee programme bi demee noonu. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Teewoon na ci jaraay bi nag Baye Ndiaga Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, teew Baye Serigne Talla Gueye Seck mu Baye Cheikh Ahmed Tidiane, waaye Serigne Sagay Ñing bu Baye Cheikh Ahmed Tidiane moom tamit teewoon na ci jataay bi, macha Allah, ak ñi nga xamee ni ñooy njabootu Baye Cheikh, soxna yi. Jëfal ci teewaay bi Serigne Habib mu Baye Cheikh ak njaboot gi nga xamee ni tam ñu ngi ja ànd ak ñun di seetaan, Serigne Gora Jobbe mu Masaya, Serigne Massayer Seck ak waa Mirina yëpp, fàttewuñu leen, macha Allah, di leen jaajëfal. Talla Sarr la ñu àndaloon ci caméra bi, Pape Serigne Sarr moo ko doon dimbali, Moussa Ndiame Gueye moo nekkoon ci waxukaay gi. Joxante dig daje incha Allah yeneen i jataay. Jàmm ak xéewal ak sutura, Yàlla na ko Yàlla def mu saawaan baawaan ci Thiénaba ak li ko wër. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.